Comme on le dit tous les matins, soxla bu teew moom ay nelaw faju ko. À venir bokk na ci télé achat bi ñu fas yéene ci ànd ca kanam ak suñu ay partenaires CCBM Electronics ak seeni produits. Dinaa ñëw tamit ci doxantoo yi may doxantoo yéen ñi nga xamee ni yéenay àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. En attendant, ñu ngi ànd ak Beurre Sofia. Alfee ngi saaf li mu war a saaf. Tey nag da nga ñuy toggal comme d'habitude ak Sofia.
Ak Sofia, Pape, nañ ko dem xool ñëw rek après ñu expliquer ayo.
Ayca dil.
Tout à fait, Pape Cheikh, comme niñ ko annoncé ci suba, benn salade de beurre à l'avocat, Pape Cheikh, boo xamante ni dafa bëri bagage. Donc moo tax avant ñuy commencer rek dama commencer sauter viande de bœuf bi ma fi andi, muy ay aloyau yoo xamante ni ñoo gën a tendre.
Yàpp nag.
Yàpp nag.
Waaw.
Partie aloyau ngay laajte wala filet. Soo amee boucher, en général soo demee bëgg yàpp yoo xamante ni dafay gaaw a ñor.
Yaat ma loo ngay jënd.
Ah, aloyau laa wax de.
Waaw, yaat ma loo laa ko tuddee. Yaat ma loo laa ko tuddee, partie bi gën a baax boobu ñuy daggate noonu.
Waaw, bi gën a baax. Waaw.
Kooko yaat ma loo.
Donc moom lañ ma daggatal nii may Nga koy tuddee.
Yaat ma loo laa ko tuddee de. Yenn saa yi ma peese lu kilo yaat ma loo.
Wallaay may remercier.
Yaat ma loo nag ku mën a xeex la, xam naa mu ngi déglu.
Wallaay, wallaay mi
Seen sa yaat ma loo. Wacaca waca pucu.
donc
Yaat ma maa ko mën de.
Donc Pape moom nduru na ko bëri doole moom, xam naa bala muy ñëw moom dina fekk ma yàq.
Puca cu cu ca ca ay wuyaay. Oui, vas-y, àggalil.
Donc ma ciy remercier papa, mooy sama boucher bi nga xamante ni fii la nekk, Pape. Da nga koy commandé rek.
Ah, boucher la.
Waaw, da nga koy commandé rek mu defaral la ko nga dem jëli.
Petit de boucher la léegi, petit efat.
Donc comme ni ma ko waxee, entre autres li composé salade bi.
Boucher. On va boucher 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 boucher, on va boucher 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 boucher, on va boucher boucher.
Donc dañu jël aloyau, Pape, sauté ko lu toll ci 5 minutes, parce que pas plus, ah, ginnaaw bu ñu ko mariné, parce que def nañ ci ñaari doomu laaj.
Ah waa. Eh, boo bëggee am partie bi looy wax alwayo.
Def si Aloyau.
Alwayo la tudd.
Aloyau wala filet.
Dama foogoon yaat ma loolu tudd de fii Alwayo, d'accord.
Aloyau laa wax de, Pape. Aloyau. Donc fi mu nekk nii mën nañu fay parce que gis nañ ñu commencé na doore.
Ouais.
Dañ ko togg ak beurre Sofia mi nga xamante ne du ñàkk ci cuisine bi, Pape.
Ouais.
Chaque jour daf ciy participer, enrichi en produits laitiers.
Ouais.
Ba pare c'est riche en vitamine A yoo xamante ne suñu yaram daf koy laaj.
Ouais.
Donc leneen loo xamante ne am naa ko sama plan de travail bi, muy salade frisée bi nga xamante ne moom laa jënd.
Ouais. Ay saxaar si nag.
Il faut pas oublier, Pape, salade yi ñu koy raxas bu baax.
Il faut éviter le saxaar.
Waaw, non, il faut ñuy fàttali ni salade dañ ko war a raxas ba mu set, Pape. Tout ce qui est légumes, ñaar ba ñetti ndox yoo xamante ne da nga ciy def sa vinaigre wala eau de javel, raxas ko ba mu set, Pape.
Ah oui. Ndox ak vinaigre.
Donc am naa fi benn vinaigrette boo xamante ne moutarde, benn kuddu moutarde laa ci def, xorom ak pobar, tuuti coriandre ak vinaigre. Donc def ci, waa def ci tuuti dëwlin.
Coriandre, ah.
Donc moomay sorti servir sama sauce boo xamante ni. Donc am fi courgette ak poivron rouge. Ñoom tam dama leen xaw a tiital parce que c'est des légumes yoo xamante ni bëgg naa bu ñu koy lekk ñu koy xaw a tiital tuuti, mais pas trop cuit pour ñu bañ a perdre croustillant, un peu croquant, pour ñu bañ a perdre tamit vitamines yi si nekk.
Pour mu croustillant, c'est ça. Ouais. Effet croquant bi, ouais.
Donc moom tamit daf ciy dem. Am naa citron jaune, am avocat yoo xamante ni dafa nekk temps yi mi ngi waaj a dem. Donc am fi haricot blanc, maïs ak tomate farcie. Donc li mooy composé salade bi nga xamante ne moom la ñuy defar tey, mu nekk benn salade boo xam ne c'est assez consistant. Comme ni ma ko waxee, mën nañ. Donc dañuy jël sunu avocat, ginnaaw bi ñu ko citronné, dagg ko en lamelle boo xamante ne huile yi ci nekk, Pape, dafa baax ci sunu yaram.
Bi neex na. Lu ne fi jaar.
Donc moom la ñuy jël ak légumes yi ak viande de bœuf bi, maanaam aloyau bi ñu wax léegi, pour mën a composer sunu salade ginnaaw vinaigrette bi ma wax.
Waaw, quand même bul sori ah. Yaat ma loo bi.
Juste rappeler que c'est des légumes yoo xamante ne dama jël genn wàll gi tiital ko, maanaam dama jël genn wàll bi bàyyi ko ni mu mel, maanaam avocat bi, tomate farcie bi, maïs bi, haricot bi, dama leen bàyyi nature yoo xamante ni kenn togg ko.
Waaw.
Donc après ñu jël li ci des.
Ouais.
Juste rappeler que maïs bi ak avocat bi, c'est en conserve. Donc jël yeneen légumes yi ci des, Pape, xaw ko tiital.
D'accord.
Donc mu nekk benn salade boo xam ne day nekk entre tiède ak froide, parce que yenn légumes yi dañ ko bàyyi tel quel, yeneen légumes yi ñu jël ko togg ko pour bénéficier wu encore une fois ci njëriñu vitamines yi nga xamante ni, Pape, moo nekk ci légumes yi, baax ci suñu yaram, mu nekk ay ferñeent yoo xamante ni suñu yaram daf ko soxla.
Voilà. Ouais. Ouais.
Moo tax toujours il faut toujours ñuy varier suñu mode lekkin, parce que ngëneel rek lañ ciy am.
Ouais. Ouais.
Donc dañuy jël légumes yi, tasee ko nii ci salade bi, Pape, parce que tey dama ko def assiette bu mag, comme ça ku ci ne jël sa fourchette.
Ouais. Ñëpp mos.
Waaw, ñu def ko añu famille, ndekki famille du moins, ku nekk mos.
Voilà. Voilà.
Donc lii rek la, Pape, sunu salade bi ñu andi tey Pour rootaat sunu plein de vitamines. Mën a démarrer sunu semaine bi ak cawarte.
Ayca.
Waaw, donc yooyu noonu daf ciy baax. Donc juste le temps que may terminer vinaigrette bi, di terminer di ci teg légumes yi, le temps que ngay jël sa gars yi rek.
Voilà.
Di leen bi fa fore pas.
Lii biir ci suuf nag, lébu yëpp lañ ciy bëgg a bégal. Xam nga ñoom nag ñoo moom Ndakaaru, lébu Ndakaaru yëpp ñu ngi leen di bégal, di leen ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias.